Baxda auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe moo leen di nuyu, Serigne Dame Sylla, te di leen ziar. Dañuy ñëw fii ci seen télévision Baol Times ci émission bi nga xam ne mooy émission wolofal. Émission bi dañ ciy leeral mbindum Sëñ Bay Jaxate, Sëñ Moussa Ka ak Sëñ Mor Kayre ak Sëñ Massamba Diarra Mbaye. Danoo bëgg a njëkke ci ki nga xamante ni mooy Sëñ Moussa Ka. Daanaka ni Sëñ Tuubaa mel ci am mbind, Sëñ Moussa Ka noonu la mel ci mbind. Moo tax boo demee ci wolofalu màggal yi, di nga gis mu naan Maam Samba Diarra ak Jaxate ak Mor Kayre ñëpp a ko déngoo njàmbe yéen seen bayre. Sëñ Moussa Ka nga xam ne moom ñëpp moo leen ëpp bayre ci tagg Sëñ Tuubaa, moo leen dàqawee Sëñ Tuubaa. Kon dañuy njëkke ci ay waxam. Kon Sëñ Moussa Ka da leen xamal tuuti ci kan mooy Sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka mi ngi gane jamono 1895, am ñu wax ne 1891, ci dëkk bu ñuy wax Ndiliki, diggante Mbàkke Bawol 2 kilomètre lan rawante. Waajuram bu góor mi ngi tudd Serigne Ousmane Ka, waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Absa Seck. Serigne Ousmane Ka moom góor Yàlla gu mag la, jàngal nañu bari ci réew mi, ku ci mel ni Alxaaji Malick Si, Sëñ Mouhamad Dem bu Njaareem bii, waajuram bu góor Sëñ Moussa Ka moo, waajur Sëñ Moussa Ka moo ko jàngal, ak Sëñ Jaamal nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko ci réew mi, jàngal nañu bari, mooy waajur Sëñ Moussa Ka moo ko jàngal. Doonoon nitu Yàlla, ndax Sëñ Moussa Ka wax na ne man sama baay raw ku dul Seex Bamba ci jamonoom, te loolu war na booba. Nee na ku dul Sëñ Tuubaa sama waajur di sa morom. Xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga nekkul ci fenn moroom maasam. Te loolu bu nee ku dul Sëñ Tuubaa du sa morom, loolu neex naa xam, ndax boo xoolee ay waajuram ñim jàngal, ku mel ni Serigne Alxaaji Malick Si ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñeen raw ci réew mi bari na. Kon bu ne sama baay ku dul Seex Bamba du sa morom, loolu mënees nañ koo gëm. Kon waajuram bu jigéen mooy Soxna Absa Seck. Soxna Absa Seck nag moom surtout Maam Aram la. Moo tax Sëñ Musaa Ka dafa bokk ak Sëñ Tuubaa ba pare jaay mbokk gi jënde ko ak taalibe. Boo demee ca wolofalu xarnu bi ca jeexantel ga leeral na ko ci, daan ne waykat yi bu yeboo ne xiib maa war di xaadimul xadim, damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu. Ngir Zeynabu Mbàkkeem ab sa njaay ak ma aram mi ngeen di bàyyi, maam aram mooy bàyyi yaay sama yaay maa dikkee nii ci xarnu. Mu ne maam aram ak ma aram mi ñëpp nga mooy bàyyi yaay sama ndey maa dàmmee yi ci xarnu. Kon Sëñ Musaa Ka ku nekk xam na ne mbokkum Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka nag mi ngi njëkk a, Sëñ Tuubaa mi ngi ko njëkk a dencal soxna fii fi Njaaréem la ko Sëñ Tuubaa dencale soxna. Soxna suñuy wax ku santoon Sow. Soxna si mi ngi santoon Sow. Wax na ne Sëñ Musaa Ka bi ko Sëñ Tuubaa di jox, dana ko yéen seen ñaari way jur ya ñoo ma diggal ma boole leen, ndax soxna si waajuram dafa doon Màkka, mi dem dénk Sëñ Tuubaa ak njabootam, far jaar fi faatu. Waajur Sëñ Musaa Ka faatu, moo ko seen ñaari waajur ne barsàq ñoo ne ma boole leen. Sëñ Musaa Ka nag kam ca taawla mooy Sëñ Mouhamadul Kabir Ka, moom Sëñ Tuubaa mu ngi ko tuddee boppam, moo ko tuddee ko boppam. Naka noonu it tegaat na ci sëñ Soxna Fatimatu, kooku Sëñ Musaa Ka moom la joxoon Sëñ Fallu. Sëñ Fallu jëlaat ko jox ko Sëñ Mouhamadou Basin Si. Sëñ Mouhamadou Basin Si ñu am ci benn doom tuddee ko Sëñ Fallu. Kon dañuy dikk rek ci wolofal yi. Kon Sëñ Musaa Ka tey ñu ngi leen di indil wolofal boo xam ne day jëm tuuti rek ay leeral ci bis yu màgg yi nga xam ne moom la ñuy màggal, lu mel ni laytu xadar ak màggal yi ñu nekk ak weeru koor yi. Thème bi nag dañ koy jëmale ci li nga xam te moo jëm ci koor yi. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne mboolem murid yi dajaloo di màggal ngir Yàlla di du leen wax ba àggal. Man njàmbe maa leen di yee tey ci màggal yi xew ci réew mi ba ku nekk màggal. Mu ne na leen di yee tey ci màggal yi xew ci réew mi, ngir loo xamul baatin ba doo ko fonk, te loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Innal fawaa'ida alal haqaa'idi, ku ñëw fa soo wëñ mboros ma jagade. Nee na li tax muy mu leen di leeral mbooti màggal yi, daa xam ne lépp loo xamante ni baatin ba xamu ko, nee na fonk gi day des, waaye loo amul pas-pas bi doo ci bokk. Moo tax innal fawaa'ida alal haqaa'idi, ku ñëw fasoo wëñ nga mboros ma jagade, ku ñëw te fasoo wëñ nga boo mborosee nee na day jagade. Te loo jëful ngir Yàlla ak Rasuul doo ci amu pay te si jëfee suul. Yàlla karim la, buur du fay lu sellul, na ngeen di sellal jëf te daw li yëlul. Nee na yéen def leen ko te Yàlla tax. Ku Yàlla màggal ku ko màggal màgg, lu Yàlla fonki ku ko fonk ak. Nee na képp koo xam ne suñ borom jëmm jum wormaal la, nee na soo ko màggalee rek, jëmm ju Yàlla màggal boo ko màggalee ak. Waaye nee na soo ko jimee doyee dal wala dara, nee na suñ borom dana teesee jëf, dana la suufet ci ñàkk gi nga ñàkk a jox worma nitu Yàlla boobu. Ku Yàlla wormaal ku ko wormaal jiitu, Kuy gotti waaye Yàlla léegi jiitu. Sëñ Musaa Ka neen ku Yàlla warmaal nag, képp koo warmaal jiitu, da nga jiitu sag maas ba xam ne yow doo seen morom. Waaye nag képp koo xamante ni waaye Yàlla suufeel nga ko, nee na da nga des ginnaaw. Bu leen di wootee dajaloo ngir caaxaan, lu Yàlla samp ku ko daane jaaxaan. Mu ne bis yu màgg yi mel ni bisu Laylatul Xadr, bisu Tamxarit, bisu Korite, bis yu màgg yooyu nga xam ne ci màggal, mu ne bu leen ci woote dajaloo di caaxaan. Waaw, daan ne bu leen di fa ci bis yu Yàlla màggal, waaju ci mooy say cër danañ ko làggal. Nee na képp koo xam ne day mooy ci bis yu mel noonu, nee na bis bu faatoo ay cëram danañ ko làggal. Ngir waaju mooy Yàlla ci bis bu màgg mbaa weeru koor, sa jëf yi dootu àgg. Góor ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan dana waral pasum déwén du laaxaan. Bu leen di fab xéewal yi Bàmba indi, yemale seen kër fàtte Tuubaa ak Ndindi. Wa in takun akala rizqillaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatu li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraan. Képp ku jéggal suñu Borom sawar da nga jëm. Bu leen di màggal guddi ngir bëggi dërëm, na ngeen di màggal guddi ngir bëggi ngërëm. Waaj ci màggal guddi tudde comme noos, suufeel na Yàlla ba malaaka ne ko nuus. Jigéen ju waaj bëccëg di dox di faaru, ku dul borom këram su faatoo naaru. Jigéen joo xam ne day waaj ci guddi yu mel noonu di wër te àndut ak borom këram, di ànd ak yeneen góor ñu borom këram, nee na bu faatu dem sawar. Ñaar ñu kolaasante ci guddi màggal, mooy góor ak jigéen, mbaa weeru koor, jahannama ak leen yàggal. Nee na danañ yàgg sawar lool. Seex Mbàkke Buusoo ma ko wax fa Tuuba, keroog bisu koor la tuub naa booba. Ngir bis bu màgg day niroog waa Màkk, ku fas na yaa nga Màkk, yaa nga Màkk. Ngir Màkkata ak Madinatul Munawwara, ku fa sa xol fanaan araam nga sawar. Bu fekk sax ku dem fanaani Tuuba ngir Yàlla ak màggal durus su booba. Dinul max la li waral màggal yi ak bis yu màgg yeeyoo màggal. Wa man yuazim hurumatillahi la Yàlla wax ci Alxuraan billahi. Guddi gu nekk am na ay xar baaxam yoo xam ne soo ko màggalee jot baaxam. In tox yi laylata bi zikri rabbika tusbih ka yawmin waladat ummuka. Moo di ku màggal guddi ngir buur Yàlla, su bët setee buur Yàlla yi jéggal. Bàmbaa ko wax gaayee fanaane sikkar tey tagg njool Màkka te mat ay jëkkër. Weer yi 12, weer wu nekk am na bis bu rafet boo xam ne mbóotam rëy. Soo màggalee bis booba jot ca mbóot ya, waaju ko woor ñu fay la mbóoti weer ya. Soo leen xamul yëral Masaalikul Jinaan, Seex Bàmba wax na ko te ngir bëgg nu naan. Mu ne soo leen xamul yëral Masaalikul Jinaan, Seex Bàmba wax na ko te ngir bëgg nu naan. Kon dañuy ñëw tuuti, bu fekkee ne xaj na fi, ñu leeral tuuti rek ci li jëm ci wàllum lii ñu nekk mooy weeru koor yi. Kon Sëñ Musaa Ka da koo tàmbalee ci laytu xadar, daa ne diglul max la mbooti laylatul xadar, nga fàtte guddee we yoon fàtte jabar. Guddi keroog la Yàlla wàcce Alxuraan, mbóot yaa waral nuy woor ci weeru Ramadan. Mooy laylatul xadri ci weeru koor la, moom la ma Seex Fàllu waxoon ngir góor la. Moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk gannaaw guddi gàmm ba jant fenk. Durus la daa fanaane gaa yi sikkar, xasida yi dégg ba muy julli fajar. Na ngeen ko dollee fenk weeru koor wa, ndax Yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa. Way wute yaa ngay soowaloo ca bis ba, ngir dara jaam jaa tax ñu lëm baatin ba. Ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak dara jaam soog laa xamal bisam ba. Buur Yàlla ne bind na am malaayika ma nga aras day woor bëccëg woor guddi ga. Moo nuy teree woor guddi ngir kooram ga, ndekkoon guddeeg bëccëg lay def koor ga. Mi ngi fi junni bi junniy malaayika yu jéggul waay waree fi hunaaka. Bis bu ñu waree mu daal dem fa Yàlla, ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir Yàlla. Buur ne ko jéggal naa ñi woor ngir Yàlla, ba jéggalaale ñi womal ngir Yàlla. Mooy gaa yi leen di joxe ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolu bi Yàlla. Kon bu ko defee mën nañu koo yemale foofu rek. Incha Allah bu Yàlla dogalee ñu ñëwaat danañ ko àggale. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar te di leen balu àq, di ñaan suñu Borom lépp luñ fi wax mu nangu ko, lu fi jub ñu xam ne suñu Borom la, lu ci dëng ñu xam ne ci sunu doyadi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.